Ak taxawal bi nga xam ne war na ci mën a am yenn bërëb yi daal. Njiitu réew mi léegi bëgg-bëgg bi nga xamante ni jot na ko am moo di gën a yeesal xam-xam li nga xam ne moo di Sénégal ci lu jëm ci wàllum tabax. Lépp daal fi mu toll ni bëgg-bëggam ak yeneen bi leen kese la, moo daal lépp na daal rek mat ci na mu gën a gaawe, mu di ab programme spécial boo xam ne lépp mu ngi daal di rek undu ci li nga xamante ni moo di bëgg-bëgg, waaye tamit li nga xamante ni moo taxawaay bu askanu Sénégal soxla amet.
Ayca, buñ ci jógee dañuy dem xool ji li nga xamante ne ni moom mooy Sud Quotidien. Sud Quotidien tey ci xëtam gu njëkk mu xëyee li nga xamante ne ni moom mooy wàllum ñàkk gi ñuy waxtaanee boobu ak léegi.
Mu di ay jafe-jafe yoo xam ne ñenn ci askanu Sénégal bokk na ci li ñuy daal di xëy di daal bés bu Yàlla sàkk di ci daal di nekk, mu di lu jëm ci wàllum xëy mi, jëm ci li nga xamante ni moo di sa wàllum nekkin, waaye li nga xam ne moo di wàllum dund gi ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllum xëy gi nga xam ne nii dina jur ay jafe-jafe. Bokk itam li nga xamante ni moo di mbas mi di Covid 19, waaye tam la nga xamante ni daanaka moo di payoor yi nga xam ne néewul ba yegg ci lool moom la dala def. Mu di ay jafe-jafe yoo xam ne yu bari te wutee la askanu Sénégal di ci dal di xëy di ànd ci ak li nga xamante ni moo di Sud Quotidien. Sud Quotidien moom la ci xëtam bu njëkk daal di desandi ci wàllu bi, dala jàpp ne bu baax a baax lu ñëwal li nga di année 2000 yi nga xam ne jotoon nañ ko door, lu jëm ci wàllum taxawal yi nga xam ne Sénégal jotoon na ko am ci wàllu ak reportage yi nga xam ne jotoon nañ ko amal, dafa wane woon ne lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum taxawalin, askanu Sénégal war nañ ci mën a am beneen ëllëg boo xamante ni mu wuutee ak li nga xam ne jot nañ ko nemmeeku ni ki tey jëlee. Comme mu mel ne taxawaay bi nga xam ne nguuru Sénégal war na ko mën a am ci askan wi ngir gën leen dimbale ci li nga xam ne moo jëm seen wàllum nekkin ak yenn taxawaay ci yenn jàngoro yi nga xam ne mu ngi dal am, dafa mel ni la ñu mel dafa daal di desandi. Loolee moo dal yóbbee jafe-jafe ak li nga xamante ni moo di pauvreté gu métti gi ñu dund ci guddi ñu toll amet.
Ayca, boo demee ci kaw Tribune yéenekaay tey muy xëy ci xëtam gu njëkk di waxtaane li nga xam ne moom mooy xel gu jaxasoo gu wër li nga xamante ne moom mooy député yi.
Assemblée nationale fa la mbir mi daal di amee, lépp nag daal di wundu ci la nga xamante ni moo ñeewal wàllum passeport diplomatique ak coow la nga xam ne jot na ci am. Ñu bare bare ci ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal doon xaar ni daal ne fi mu toll nii ëllëg waroon na mën a fekk ñi nga xam ñoo di député yi ñu tudd ci wàll wi, ñu daal dina déglu ngir rek ñu indi ab leeral ci li nga xam ne ñu daal di toppee. Léegi nag ba ndégg ni lu ñëwal seen wàllu malaanu kiraay ba léegi kenn mureegu ko, ñu ne nekk loo xamante ni dañu dara jàpp ne ab taxawaalu la boo xamante ni ñenn ci député yi ñu ngi ko dal di amal, te retard bi ni mel nekk na loo xamante ni nekkul yoon. Li ni mel moo tax Tribune Quotidien dala jàpp xëtam gu njëkk ne li ni mel daal ab dugg gu mat sëkk moom rek lay daal di indi, maanaam ab jiixi jaaxa maanaam boo xam ne dina jógee ci askanu Sénégal, ñu daal di ko am ci li nga xam ne moo ñëwal ñi nga xam ne ñoo di député yi. Lan moo waral ba ndégg ni rek fas yéene yëkkati li nga xam ne moo di seen malaanu kiraay, beneen taxalin boo xam ne war nañ ko mën a am ak retard bi ni mel mu nekk loo xam ne nekkul lu jaadu la, ndax ci ne mu gën a gaawee na lañ ko jar a amal, ndaxte dal di ñaar ñoo xamante ni dañ leen tudd ci loo xam ne jubul ak yoon te mën na indi ab jafe-jafe ci nekkinu Sénégal yi amet.
Sa l'enquête kat yi la ñuy dem, ñoom tey seen enquête ñu ngi ko amal ci ki nga xamante ne nii moom mooy Thierno Amadou Diallo, ñu gën koo xam ci Thier, moom moo am
Ab l'enquête bu yaatoo yaatu moom la ñu dala amal ci li nga xam ne moo di nekkinam, doxalinam ak lépp loo xamante jot naa bootu ci wàllu nekk bi nga xam ne jot na ko amal ak yenn ci ay xaritam. Moom mi ne daal di fekk baax ca fa nga xam ne moo di ci wàllu Kaolack. Enquête quotidien dala jàpp ne moom mi ne daal wuute na ak loolu la nga xamante ni lañ ko dala wooye di xaritoo gi nga xamante nii ñu ngi ko dala séntu ci li nga xam ne moo di turam. Kon mu dala jàpp ne ci li nga xam ne jot nañ ko xëy moo di nekkul daal xarit boo xam ne bu baax la. Bu ñu sukkandikoo ci l'enquête bi nga xam ne jot na ko yëkk li nga xamante ni moo di ci xëtam gu njëkk, mu dala jàpp ne atum 2017 jotoon nañ ko jàpp ci li nga xamante ni dafa daal di jukku ci li nga xam ne moo di wàllum junja ci trafic de migrants. Lépp nekk loo xam ne daanaka moo fekki si waat ci wàllu mel. Kon mu di jëmm joo xam ne dafa mel ni yàgg na di yëngatu loo xamante ni jubul ak noonu nga xamante moom rek la yoon di santaane, waaye tam bokk ci li nga xamante ni moo di suraxal ñi nga xam ne ñoo di ay xaritam, waaye tam jot cee bokk la nga xamante ni moom lañ ko mujjee jàpp, mu di lu jëm ci wàllum cambriolage ak càcc gi nga xam ne jot na ko amal. Mais ñu daleen koo daan sax lu toll ci 2 weeru kaso yoo xamante ni jot na koo tëdd. Ka nekkoon avocat am di ki nga xamante ni moo di maître El Hadj Diouf. Lépp daal di indi ab jiixi jaaxa ci nekkin ak taxalin bi nga xam ne askanu Sénégal jot nañ ko am ci moom, waaye nag rawatina séntu bi nga xam ne moo dal indi jafe-jafe ñenn yéet féetee ci Y'en a marre am amet.
Ayca, li ñu gàjj ci loosu ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Y'en a marre yooyu di Simon ak Kilifeu, L'Observateur borom per bu yaatu bi ca la xëy.
Jëla daal di xëy di daal di xam bu baax a baax ka ne jafe-jafe bi ni mel boo moytuwulee daana indi li nga xamante ni moo di ab lënt lënt gu mat sëkk, ndaxte Simon ak nga xamante ni moo daal ki nga xam ne moo di Kilifa, ñoom ñaar kenn ku ci nekk daal nga dugg fa nga xam ne moo di mandat de dépôt. Kon daal nungu siin fu mu toll nii fa la ñu daal di fanaan ni rappeur bi ak ki nga xamante daanaka ñoom ci seen biir daal fu mu toll nii lépp rek li ñu war a mën a am leen kese la, daanaka moo di leen gën a yóbbu fa nga xam ne moo di ca yoon. Waaye bokk nañ taxaw bi nga xam ne waroon nañ ko mën a ak ki nga xam ne moo di juge deuxième cabinet bi ak taxaw bi nga xamante ni bu ñu waroon a mën a am la ci seen biir nekk na loo xamante ni lu métti métti la ci askanu Sénégal, ndax ñenn ci ñoom ak surtout ba ñu doon am seen ab doxalin ak seen ab xeex gi nga xamante ni bokk na ci li ñu doon amal. Tey ji la ñuy tudd ci mbir moo xamante ni ay mbirum ju njaaj la, nekk loo xam ne lu mën a indi ab jafeñ-jafeñ ñëwal li nga xam ne moo di nekkinu askanu Sénégal, waaye tam rawatina lépp loo xamante ni jot naa dugg ci wàllum taxawalin ak yoon war ko mën a am ci ñi nga xam ne ñoo diggante Kilifa ak kii di Simon Ahmed.
Ayca Babacar, bu ñu noppee ci borom per bu yaatu bi L'Observateur, dañuy dem ci wàllum passeport yooyu ba Passeport bi nga xamante ne moo nar a jàllale Kilifa ak ki nga xam ne moom mooy Simon ca kaso ba, Le Quotidien yéen kaay moom la xëy di ñu xamal.
Direct la daal di def ak ñoom fa nga xamante ni moo di ca kasago, ndaxte benn yoon kese moo ci daal rek maanaam antu li nga xam ne moo ñeel wàllum passeport boobu le, te moom la ñu dara abbu moo di fa leen yóbbu ci diwaanu Ndungu Siin, mu di foofee nga xamante ni fa lañ leen daal di inculpé, nekk leen fi nga xamante ni moo di sous mandat de dépôt. Lépp na daal di jëm ci wàllum trafic de migrants, faux, usage de faux. Li ni mel nekk loo xamante ni procureur de la République mu autosaisir ci dossier bi ni mel, daal di ko jébbal juge deuxième cabinet bi nga xamante ni moo war a mën a addu ci wàllu wóole. Seen avocat mel ni ñoo xam ne daanaka fu mu toll nii jommi jommet la ñu dala def. Kilifa ak ki nga xamante ni moo di Simon nekk sous mandat de dépôt. Jafe-jafe bi ni mel lan la war a mën a jur ci ëllëgu li nga xamante ni moo jëm ci wàllu mouvement Y'en a marre? Bekk na ci question bi nga xam ne boobu moytuwulee ni ki tey jii nañ ci am ab tontu bu leer nañ ñi, ndax jàkkaarloo bi nga xam ne war nañ ko mën a def ak ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi, taxawalin ak ëllëg bi nga xam ne war na cee mën a am tamit ñëwal xeex bi nga xam ne mouvement boobu la ci la yàggati taxaw. Le Quotidien yéen kaay jot na ci xëy nii di xam ne bu baax a baax que ni askanu Sénégal dafa am loo xamante ni moo leen manqué, mu di lu jëm ci wàllu taxawalin, ndax heure bu ñu tay ba yaakaar ni am na leen loo xam ne war mën a judd la ci yaakaar bi ñu dal rek samp ci ñenn yi, mu dala indi li nga xam ne moo di ab jafe-jafe, nekk ab taxawin boo xam ne bu ñu war a xoolal lépp lan di ñëwal wàllum xeex, waaye tam rawatina li nga xam ne moo jëm ci wàllum yoon amet.
Ci buñ ci noppee, dañuy dem xool ji ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi. Moom ci wàllu élection locale yi moom la xëyee di ñu xamal ne li nga xam ne moo ci nar a xew ak la ca nar a topp dafa mel ni moom lay léebu tey.
Ab jafe-jafe moom rek lay daal di jur, te bu ñu sukkandikoo bu baax a baax ci lu ñëwal séntu ba nga xam ne ñu féetee ci ku jigi jot nañ ko am, ña nekk tamit ci li nga xam ne moo di parti présidentiel am ci ab taxawalin boo xam ne bu am solo la. Mu mel ni képp ku ci nekk daal ak wet bi nga xam ne jot naa am ab benn manquement boo xam ne kenn mënu naatal bi tolluwaay ba mu am. Moo tax état bi nga xamante ni war nañ ko mën a ab tukkee ci li nga xam ne mooy daal boobu le calendrier électoral boobu moytul dina am li nga xam ne moo ci tagatémbe, maanaam li nga xamante ni moom lañ dala séntu, rawatina fi nga xam ne moo di fileeg dimanche, waaye tam ñeewal la nga xamante ni moo di 23 ci weeru janvier atum 2022 bi nga xam ne ñu dëgmal lépp loo xam ne jot naa lu ci wàll wi. Mu mel ni askanu Sénégal dafa am leneen loo xam ne moom la ñu dal di xaarandi ëllëg boobu, ay résultat la ñu gën a xaar. Waaye fi ñu toll ni mooy lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum étape ak lépp loo xamante ni jot naa bokk ci wàllum calendrier bi, Vox Populi dala jàpp ne bari na loo xamante ni war nañ ko mën a càmbar ci wàll wi, ndax ñi féeti ci ku jigi dañoo dala jàpp ne lu ñëwal primo votant ak li nga xam ne moo ñëwaat boobu le liste, lu ci bare bare mu ngi nekk ci ay jafe-jafe, te li ni mel nekk na loo xam ne lu ñu war a mën a càmbar la, xoolaat ko bu baax a baax ci li nga xam ne moo di taxawalin ak doxalin ba nga xam ne jot na ci am. Ku mel ni askanu Sénégal, waaye way politiciens yi la ñuy séntu ci bile état, bari na ay manquement yu mu lambol amet.
Bu ñu noppee ci ki gàddu kàddu askan wi, dañuy dem ci témoin kat yi. Moom it ci wàllum politique la des ba léegi, du ñu xamal li nga xamante ne nii moom mooy njàngat wu rëy ca coalition ya.
Bokk na ci li nga xamante ni daanaka moo di lëkkaloo wala ëngamloo bi nga xam ne ñenn ñi fiitee ci ko jigi fas yéene ko nam amal. Li ni mel nekk loo xam ne léeg-léeg mu dala antu, waaye tam bokk ci loo xamante ni daanaka du mën a antu. Léegi nag tax na li nga xamante ni moo di tey mooy quotidien amal ci témoignage ba delluwaat ci at yu bari ci ginnaaw. Bokk na ci restauration bi nga xam ne jotoon na am ci ñëwal atum 1974, mu dala xam ne li ni mel daal chute bu mag sëkk moom la daloon a indi ñi nga xam ne ñu di socialiste yi ci atum 2000 ba Abdoulaye Wade rek daal di jël li nga xamante ni moo di nguur googule. Comme mu mel ni coppite bu mag a mag bi nga xam ne war naa mën a am ci boobule côté, bu ñu moytule dana indi li nga xamante ni moo di ab manquement. Waaye nag leneen loo xam ne war naa mën a judd ci wàll moo di waxtaan ba déggoo bi nga xam ne war naa mën a judd ci ñenn ñi nga xamante ni ñoo féete ci ku jigi ak taxawalin bi nga xamante ni war nañ ko ci mën a am, mu di beneen taxawaay boo xam ne ab manquement la bu mat sëkk. Leneen loo xam ne lu war a mën a sàkkol wala lu mën a antu ci wàllu yi nga xamante ni moo jëm ci wàllum lëkkaloo moo di ñu féete ci ku jigi, lépp loo xamante ni moo jëm seen wàllu taxawalin dañ ko war a mën a abbu ci waxtaan déggoo, waaye tam bokk li nga xamante ni moo di yéeni ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllum jubóo ba ñu mën a amal li leen di élection gox goxaat yi ñu namm ci atum 2022 amet.
Ci wàllu coalition yooyu, Walf Quotidien tey fëla fël, waaye daf ñuy xamal li nga xamante ni moom mooy ay manquement ya ca am.
La ci daal di manqué ba tax na sax na lëkkaloo bi ñu mën a am du mën a nekk loo xamante ni luy doon la, mooy di daal la nga xamante ni moo jëm ci wàllum jubóo, rawatina ci biir gox goxaat yi nga xam ne la mbir mi war a mën a anto. Taxaw ne ni nga xamante ni war a mën a àbbu nekk na loo xamante ni dafa daal di desandi bu baax a baax. Kon mu mel ni combat bi ñu war a mënee seen diggante ak Macky Sall, dafa mel daal mbir mi dafa daal di taggatémbe bu baax a baax. Bokk na ci taxawaay bi nga xam ne war nañ ko mën a àbbu mu di waxtaan ci seen biir ba jubóo, waaye tam lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum tànneef ci biir gox goxaat yi nekk noo xam ne du mën a jubóo lay mën tuddoon, ndaxte kenn ku ci nekk ak bëgg-bëgg ak yéene ba nga xam ne jot nga ko am, waaye tam rawatina lu jëm ci candidat yu bari te wuute yi nga xam ne léeg-léeg mu am ci benn gox te ñëpp ñu ngi daal di ngëm lawu ci benn li nga xam ne moo di coalition. Loolu nekk loo xam ne moom tam luy taggatémbe lay daal di doon, waaye tam bokk ci li nga xamante ne daanaka moo di ab confiance boo xam ne war na mën a judd ci seen diggante, ndax ñi fiti ci ku jigi daanaka seen bëgg-bëgg yéene bi yëpp benn kese la, mooy daal di yóotu la nga xamante ni mooy kenn ku ci nekk sa morom moom lay daal di dëgg ab par goo xamante ni lu du mën a ñàkk lay doon. Bokk na ci ay ponk yu bari te wute yi nga xam ne Walf Quotidien jot na ko xëy ci xëtam gu njëkk, lépp daal di ñëw ëngam loo bi nar a am ci Yewwi Askan Wi amet.
Te bu ñu noppee, Babacar, ñu dem xooli ji wàllu Ligue des champions ak tàggat yaram. Stade yéenekaay lañ koy dooree.
Dal na ci bokk ne taxawaay bi nga xam ne am na ci wàllum Ligue des champions, mu di Paris Saint-Germain ak ñenn ñi nga xam ñoo de star daal dañoo daal di raté bu baax a baax la nga xam ne doon nañ ko amal ni ki démb, te mu ñëwal li nga xamante ni moo di seen wàllu doxalin. Taxawaay bi nga xamante ni lañ ci waroon a amal lu bare bari dafa jot di manqué. Bokk na ci tam yeneen club yi nga xam ne Nañoo mucc ci wàllu wi ni mel, mu di Liverpool ay équipe bi nga xamante ni moo di Real de Madrid. Ni ki démb daal ay choc dëgg moo jotoon am ci seen diggante, kenn ki daal di battre li nga xamante ni daanaka moo di ab italien, keneen ki tam daal di dàbbali li ni mel, waaye kenn ku ci nekk ak ruq ba nga xam ne fa nga ko amalee. Mohamed Salah ni ki démb daal jot naa raté ab penalty, waaye wane na boppam. Rodrigo moom tam jot amal ab but boo xam ne pour Real de Madrid, mu di ab faveur boo xamante ni bu kenn mënul naat. Manchester City moo jote wane boppam ci taxawalin bi ni mel. Paris Saint-Germain ak saram yi nga xam ne jot naa ànd ak ñoom ba fa nga xam ne moo di club de Bruges, waaye teewul lépp dafa daal di tàggatee bi. Kon mu di ay ponk yu bari te wute, lépp daal di am ci bëccëg bu njëkk wala ñaareelu bëccëg li nga xamante ni moo di Champions League Ahmed.
Buñ ci noppee dañuy dem xool ji li nga xamante ni mooy suñu làmb, lu mu làmboo tey.
La mu daal di làmbool bokk na ci ne choc bi war a am ci diggante Boy Niang ak nga xam ne moo di Balla Gaye 2, ñu bare bari ci askan wi di ko dal di xaarandi te mu war a am ci weeru avril bi nga xamante ne ñu dëgmaloon. Li ni mel dafa nekk loo xam ne mujjee wala antu, ba tax na promoteur bi nga xam ne moo amaloon boobule taxawalin da ko dal di rek maanaam abbu yëmale ko ci beneen date, mu di 27 mars bi nga xam ne ñu dal di dëgmal. Li ni mel nekk beneen taxawalin boo xam ne bu war a mën a am la. Danañ ci dal di séntu ni kon mu mel ni Balla Gaye 2 dina dal di waajal ñaari combat ci diir boo xam ne bu gàtt lay war a mën a doon. Ëllëg bi nga xamante ni moo ci war a mucc bokk na ci ay ponk yu bari te wute, waaye lépp dala bokk ci rénkum bi nga xam ne war naa dox seen diggante, muy diggante Balla Gaye 2 ak nga xam ne moo nekk Boy Niang. La ñu dal di xaarandi mooy bu arbitre ba dalee di noppi. Amet li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay ñi xëy ndoor.
Merci beaucoup Babacar, di reporter bi naan propre et limpide. Waaw, nice, kontaanati nañ ci yow.